Jébbalaat Sénégal autorité boo xam ne amoon na ko. La des ci démocratie réewum Sénégal de, yéen a ko war a sowe, sowe leen ko, wax leen te atte dëgg. Atte dëgg gi nag mooy atte sénégalais yeeg président Macky Sall mi nga xam ne nee na moom élection dàq daar daar ci réew mi force la. Askan wi yépp daal di ànd defub say ne ko àndun ci tey, àndun ci ëllëg. Le Témoin naan kon bañ a nga xam ne ñoo nekk ca kaso bi laal la seeni njaboot nga xam ne dañ leen war a jéggal ngir ñu génn. Nee ñu bëgguñu jéggal, bëgguñu dàq élection, nañu dem ay élection ci réew mi. Xam nga koo xam ne tënk nañ la ba daanaka yow génn rek ngay gis, nga ne bëgguma tey, bëgguma ëllëg, nañu defi élection, jaarale mbir mi ci yoon. Kon Sall war naa xam ne réew mi ñaani bañ naa la ñuy déglu bés bu Yàlla sàkk. Yéen kaay bi dee média bi naan waa conseil bi wax leen, ndax bu ngeen waxul Sénégal mën na dugg ci guuta goo xam ni maar day taali. Dakar Times naan kon dama ne bu ñu waxul wala it arrêté wunu li am ci réew mi fi mu ne, moom nguur gi ma nes na ko jébbal armée bi à tout moment. Barki Dembo Njaay, moom président Macky Sall ma ngay xupp naan leen yéen politique yi bu leen taxawul wax ci essentiel bi, yeneen force yoo xam ne organisé wu nañu dul ay politique waaye mën nañoo teg loxo ci nguur gi. Booba nag Sall ngay junju armée bi, te armée bi nag bu jëlee nguur gi du question coup d'état, waaye dafa bëgg organiser waat réew mi, ku ne delluwaat sa place, xam sa bopp. Yéen ñi nga xam ne yéenay médias occidentaux yi di jañax Sénégal ak di ko xas, bés bu deret ji wayee di tuuru, réew mi nekk cib kawo, xam leen ni armée bi dina jël nguur gi te du doon bu boobaa ab coup d'état. Bu leen ko dippee it ab coup d'état, dafa fekk ni Sénégal dafa nekk ci impasse boo xam ne faaw ñu organiser waat réew mi, te loolu armée ko mën a def. Professeur Abdou Khadir Diop ci 24 heures yéen kaay naan leen déet, mbir mi kay yomb na. Moom président Macky Sall kay moo mën a andi jàmm ci réew mi. Fi mu ne taal wi kenn boyalu ko kudul Sall, te jàmm ji nag mi ngi ci loxol Conseil constitutionnel, ndax Conseil constitutionnel bu taxawee ci droit kese képp dina xam ni élection yi kenn mënu koo dàq, ndax ñoom conseil bi ci boppam ñoo xam le ni kenn mënta soppi, yokk wala wàññi mandat benn président boo xam ne mi ngi en exercice. Loolu kay yomb naa àtte ci réew mi. Bu ñu demee nag ba bëgg dàq élection, référendum la ñu war a organiser, askan wi waxal seen bopp. Kon jàmm ji li leer ba leer mooy mi ngi ci loxol président Macky Sall, mooy dëgg. Moom président sànni waat ko Conseil constitutionnel, ñu war a àtte dëgg, coow yeeg xiiroo yeeg ŋaayooy daal di jeex ci réew mi. Bés bi Le Jour naan président Macky Sall day dafa wane kanamu indo ba ñëpp teex teex may ree, mu andi nag bu kooboy bi niki démb. Sall woote ab amnistie ba ñëpp di sar xoole ni Sonko léegi mu génn kaso. Démb ca conseil des ministres, moom président Macky Sall waxu ca, yeeyu ca, yàbbiwu ca. Dafa waxul sax nag ci situation bi nga xam ne metti na lool te am ci réewum Sénégal. Le Quotidien naan bu doon ab projet la boo xam ne ngir génn Ousmane Sonko ak détenu politique yi la, moom président Macky Sall xotti ne ko xatee. Ña nga xam ni ñoo fareeg moom ci boppam ñoo ne ko Sall bëggunu bile amnistie tey, bëgguñu ko ëllëg. Le Point Actu naan man déet, mbir mi xotteegun ko di. Moom président Macky Sall ni ki démb xaaja guddi dajale na ab njabootam, waxtaan ceeg ñoom. Moom président Macky Sall naan leen tëj gii nga xam tëj nañ ko njiital Pastef yi mënuñoo teree gagné élection yi. Ngir ñu gagné faaw ñu dem ci ruqu-ruqaat yu réewum Sénégal. Maître Sidiki Kaba naan président Macky Sall génneel ñi kaso, daal di andi jàmm ci espace politique bi. Maodo Malick Mbaye naan loo jël ci dogal ci dal am ci réewum Sénégal doyul. Côte d'Ivoire 2010, Tchad 2022 yàggul, xalaat ci. Le Point Actu naan man Mansour Faye moom àndu ci. Niki noonu Mamadou Wuri Diallo, maire bu Matam bi nga xam ne nee na bu amnistie amee mu daal di démissionné. Mame Mbaye Niang ak Abdoulaye Daouda Diallo naan kon Sall génnal ci buntu bu yaa bu baax bi, amnistiel ñii ñu daal di génn kaso. Soo ko defulee beneen njiitum réew mooy ñëw def ko, gàcce jàpp ñu. Tribune yéen kaay naan man maître El Hadj Diouf day nee na àndu ca tey, àndu ca ëllëg. Daal di amnistie jéggal Ousmane Sonko moom daanaka trahir askanu Sénégal la. L'Observateur naan en tout cas jéggal googee daal dinay xotti xateet APR. L'Enquête Quotidien naan ko déet, ñoom waa APR kay nangu nan loi d'amnistie bii, daal dinañ koy nangu ngir génn ci crise bi. Du yàgg dara ma ni la président Macky Sall dina tëral googule loi ngir Ousmane Sonko ki gaayam mën a génn kaso. Moom premier ministre Amadou Ba, moom président Macky Sall daal dina koy dëggal ni ki candidat bu APR. Walf Quotidien naan fi mu ne daal justice la ñuy fowee. Dafa mel ni dogal yi ma ngay bàyyeekoo ci palais présidentiel bi waaye du palais de justice. Laas naan kon en tout cas Sall moom ma nga yor jàmm ci benn loxo bi, yore jaasi ci beneen loxo bi. Mën na baale Sall à tout moment, waaye it mën na kupp bopp. Sud Quotidien naan kon koomu Sénégal ci boppam moo daal di taxaw ak manifestation yi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle. L'Observateur naan kon pétrolier yi 6 milliards ñàkk nañ ko. Benn fan gi nu coupé internet, 2 milliards ñu ñàkk ko ci réew mi. Turbine naan kon te Sénégal nii la nar a dëkkee ba kañ? Régime yi dañuy wuutunte, askanug réewum Sénégal seeni njàmbat ak seeni soxla ak seeni torox tàngi di gën a yokku. 64 at gannaaw bi nga xam ne Sénégal moom na boppam.
Ñu ni dig Sénégal goo xam ne dina ñoŋ ba tey jii phrase daal di xidéem, ku ne na xool sa bopp ndax ñoŋ nga. Moom Léopold Sédar Senghor donte def na kéemtalaay kattan, Turbine naan askan wi boobee la nu gën a sonn. Maître Abdoulaye Wade créé fi ay milliardaires, ñooñee ku ne nguufaan ci sa milliard te mënoo wax ba nii foo ko jëlee. Moom président Macky Sall nag, ña nga xam ni retraité nañ diggante Parti socialiste ak Parti démocratique sénégalais, ñoom la jëlaat nguufaan ci nguur gi. Booba askan waa ngi torox torox goo xam ni maar day taali. L'Observateur naan est-ce que nguuru Abdoulaye Wade jeex na sax, ndax Karim Meïssa Wade ma nga ca Dowa di wax nag politique gu réewum Sénégal nu muy doxee. Sénégalais yi nag seen xol yi tàng jër ci Karim moo xam ne ma nga toog Dowa naan leen nekkuma Sénégal waaye maa ngi joxo ñuy kupp maay wax politique gu Sénégal fi mu ne nu muy doxee. Le témoin naan kon jiixi jaaxa politique réewum Sénégal day war na jeex, ndax fi mu ne ña nga xam ni seen xam-xam màcc na ci yoon ak ñoo xam ni xamuñ ci dara, ku ne ngi wax te ku ne nag la la saf dong ak la la arrangé ngay wax ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall moom nee na dal dana am ci réew mi te du yàgg, rawatina nag ci l'école yi. Critique yéene kaay naan kon gannaaw président Macky Sall kay moo nar a tàng, la fi am ci scandale ci nguuru président Macky Sall bii moo bari. Corps de contrôle yi ñi mu jàpp ci ayuk président Macky Sall bii ñuy luubal bari nan, te gannaaw ayam mani la askan wi ci boppam ñooy exiger ñu teg ci ñoom loxo, ñu leeral sunu ay milliards fan lañ ko dugal. Waxtu woowu L'Observateur di ma xamal ne cocktail Molotov tey daal di leen koy fekk di ca àllug mbaaw ga, ñeent ña nga xam ne ñoo ko doon defar. Yéen kaay bi naan man teg nañ leen loxo ndeke.